Simlaay maa ngi doore.
Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte, contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Ni ngeen ko gisee rek, tey ñoo ngi fii Maaro. Tey moom géej lañ ñëw, demuñ saal, seet si fi benn champion ndaanaan. Mu ngi ci làmb ji, ndaw la nag, waaye mu ngi ci bëy waaram, mu ngi ci amagum tur. Duñ def dara rek lu dul nuyu ko, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñuy seetaan Lutte TV. 2 Ziga lañ koy wax. Mbër, ziar naa la.
Delloo siyaar, di nuyu waat waa Sénégal yëpp, di leen wax salaamaaleykum si nuyoo bi, di nuyu ñëpp, di nuyu waat waa écurie bi ma nekk. Maa ngi sàkku xam-xam Birahim Ndiaye, di nuyu waat ñëpp, écurie bi ñëpp si kaw ba suuf, di commencé si père Birahim Ndiaye, moom mi sa sos écurie bi, écurie sàkku xam-xam. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu ñi ñuy seetaan tamit, di nuyu waa Sénégal waaw.
Tey ñiy dégg 2 Ziga wala ñi lay gis nii tey, boo bëggoon wax 2 Ziga, kan mooy 2 Ziga?
Non, 2 Ziga benn ndaw la bu dëkk Parcelles Assainies, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa. Parcelles laa defee lépp, fa laa juddoo, fa laa yaroo, màggee Parcelles, nekk ay grand frère yoo xam ne nag dañoo juddoo si làmb. Ñun koñ bu ñu dëkk, Unité 13 lañ dëkk, koñu làmb lañ dëkk, foofu lañ juddoo. 2 Ziga nag nekk benn ndaw boo xam ne day soog a door, du dara nag, mais xale bu ndaw la di door, nekk si làmb ji, di dox ay jéego. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla sottil yéene yi.
Tey est-ce que mën nañ xam kañ nga dugg ci làmb?
Maa ngi dugg si làmb ji 2015 laa dugg si bëre dóor.
Bëre ñaata combat sa palmarès?
Bëre naa huit combats, six victoires, deux défaites laa am.
Six victoires.
Deux défaites.
Deux défaites.
Waaw.
Jamono ji nga am bés war a bëre dimanche.
Dëgg la.
Dajeek adversaire.
Waaw.
Xam nga ki nga war a bëre?
Kaw Gourdin laa war a bëreel bu Dalifort.
Kaw Gourdin.
Waaw.
Jamono ji sax naka ngay waajalee comme bés bi ba pare?
Non, instant yi nii, ñun si dernière séance lañ nekk sax. Soo gisee ni ñuy entraîné, mooy maa ngi sol loo xam ne damay bañ a gaañu sax, pour bañ a yàq suñu bis. Ndax ñun daa am nu ñuy indee. Soo gisee tey écurie bi nu ñu taxawoo, nga xam ne am nañ beneen kanam bu ñuy wane, lu dul kanamu mbërëntu. Danoo bëgg a nekk ay mbër lañ bëgg a nekk. Moo tax dañuy def góor jàppal si góor rek, mooy tax a nekk góor. Ñoom ñii ñëpp ay mbër lañ. Gis nga dañ ciy jàpp ñoom ñëpp. Keneen tamit su amee combat, noonu lañ ciy jàppee. Keneen bu amee combat, ku ci gën a ndaw bu amee combat, noonu lañ ciy jàppee. Ni ñu ciy jàppee nii, noonu lañ ciy jàppee si combat yëpp. Lii nekkul lu bees, chaque jour nii la ñuy taxawaayee, noonu la ñuy taxawaayee si équipe bi.
Pour yow tey sa adversaire tey, lan nga war a mën a entraîner ngir am ci moom ndam? Doole ngay wut?
Dëgg
Xeex ngay jàng, rapidité ngay jàng, lan?
Non, ñun instant yi nii pare nañ ci côté yëpp. Dañuy ñaan rek Yàlla na Yàlla sotti lépp. Ñi ngi entraîné nañ li ñu war a entraîné, préparé nañ ñu lu ñu war a préparé. Dañuy ñaan rek Yàlla na Yàlla sotti yéene yi. Dimanche ak jàmm, Yàlla may ñu ndam. Xam nga soo nekkee ak écurie bi, ku ci mel ni Anaconda, Brise, Mori ak Agogo, ñoom Boy Diop, billaay wallaay talaay, ay mbër kaamil ñoo nekk ci écurie bi, ñoo xam ne côté yëpp la ñuy bëre, fépp la ñuy bëre. Dañuy ñaan rek écurie bi ñun daa am lu ñu bëgg a doon. Waxuma la man kese de, écurie bi ñoo am lu ñu bëgg a doon. Waaw, moo tax ni suñ ñëwee rek di nga xam ni yu bëri changé na daal.
Pour yow tey, lan nga war a mën a bëre ak sa adversaire ngir am si moom ndam?
Non, loolu dañ koy bàyyi si loxo ñii waa écurie bu ma nekk. Ku si mel ni ci père lañ koy jiitalee. Mais instant yi nii, xam nga fii nii préparation yi, ñoom Mori, ñoom Agogo, Anaconda, Brise. Gars yi dañ siy sonn bu baax a baax. Ñoom buñ si tollee, xam naa ni fii ak ay fan rek dinañ régler affaire yi, wax na nu ñu war a bëree. Te bu neexee suñu borom, suñ ko ñoom suñ ko xalaatee, buñ ko indee, suñ ko bëree dina jaadu. Bu neexee Yàlla, ndax entraîné nañ ko.
Après daal ñooy joxe clé bi daal.
Waaw, ñoom ñooy joxe affaire yi, ndax ñoom ñooy lépp. Waaw, écurie bi ñun dañ fi nekk ndaw. Maguñu fi nag, mais gënuñu fi nekk xale tamit. Mais dañ fiy nekk ay ñun ñëpp ay morom lañ, mais ay ndaw lañ yoo xam ne rek, xam nga rek suñ tollee fii nii, ay ndaw lañ mun a woowee suñu bopp. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla sotti yéene yi ba dimanche ak jàmm, suñu borom may ñu ndam.
Nga war a bëreek moom, est-ce que xam nga ko personnellement, maanaam bëreem, qualité bëreem, moom li muy bëre?
Non, qualité bëreem, non, mun naa ko bañ a xam à 100 %. Mais seetaan naa ko bu dee ñaari combat, bu dee ñetti combat, seetaan naa ko Kaw Gourdin.
Xam nga li muy bëre?
Xam naa lu muy bëre, xam naa ay point faible am, xam naa ay point fort am. Waaw.
Parce que moom nee na moom pare na lépp, nee na xeex bokk na sax si li mu doon jàng, maanaam.
Dëgg la.
Bëgg na ngeen laale dem ardo ñëwaat.
Non, loolu mënul ñàkk. Man maa mel noonu. Daam lu ma soxla si làmb ji. Xam nga suñ la utalee indépendance, am na loo xam ne yow yaa ko bëgg. Yaa koy wutal sa bopp nag. Soo bëggee démocratie moom, xam nga dafa métti. Ñun démocratie la ñuy laaj ci làmb ji nag. Niñ koy wutee moo métti. Moo tax ku ñuy bëreel rek, non, du munul yomb. Waaw.
Kon daal mën nañ xaar ni daal combat bi Xeex am, bëre am, bëre wu saf sap.
Non, si moom la dépendre. Si moom la dépendre, moom daanu rek moo ko war. Bu méttee day daanu, bu gaawee day daanu, lu mu def day daanu.
Confiance boobu foo ko teg?
Non, dama ko teg si luñ ma entraîné, luñ ma yan si combat bi yu bari yoo xam ne xam naa ni xaaj-xaajaat bi suñ ko tegoon une semaine mu feebar.
En tout cas daje na ak moom Joal mbapat.
Dëgg la.
Ça veut dire que.
Dëgg la.
Mbapatkat la, day compétir. Est-ce que loolu yaa ngi koy.
Non, loolu dara, ñun wane wuñ dara si làmb. Mais soo gisee ñuy topp, nga xam ne ñun bu dee benn bis wala ñaari bis sax bëri nañ ko mbapat. Soo gisee ñi ñuy topp, da ngay xam ne ñii duñ topp cuune. Écurie bu ma nekk tamit dañuy tàggat si côté yëpp. Fii am na ay lutte simple, am na ay lutte bëre dóor. Xam nga. Mais dara, Yàlla baax na. Bañ yegg seeg jàmm dimanche ak jàmm. Waaw.
Ngeen war dem arène nationale, mu mel ni ci li gars yi wax, nee nañ xale du ko feesal.
Dëgg la.
Côté mobilisation bi moom nee na bu ngeen yéexee sax du ngeen am fu ngeen toog.
Non, loolu moom mënuñu ko teg. Loolu koy dañ ciy woowaat waa Parcelle 1 ba 26 ñëpp. Ak li ko wër. Mooy Grand Médine, HLM Grand Médine, Patte d'Oie, Domaine, Cité Station ba Fadia, fépp, Cambérène 1 ak 2, ñëpp ñu ngi leen di woowaat ci combat bi, di leen wax ni ñun soxla nañ mobilisation bu amul fenn. Di si woo na autorité yi nekk Parcelle yëpp. Di si jiital suñu maire Moussa Sy. Suñu combat yi, ñun ñoo yow ñoo dëkk, da nga war a jàpp suñu combat yi. Am na si ñoo xam ne xam nga nu mu demee, da nga ci war a jàpp bu baax a baax a baax baax. Kenn du wax lépp, mais yow xam nga, man xam naa. Da nga ci war a jàpp. Adjoint maire Fadel Keita, yéen ñëpp da ngeen si war a jàpp. Yaa na fi yow moom boobu ba tey bàyyi woo. Di woo sama gars yi yëpp ñi siy jàpp. Ay géy original ñëpp. Ak Moustapha Kane moom da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Sama grand Moustapha Kane moom da ciy jàpp bu baax a baax. Impôt et domaine ak grand Maxa Diagne, impôt et domaine. Grand yi dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax. Waaw.
Gars yi dañ siy jàpp ni ñu ko mën a waxee, promoteur bi tëggu combat bi, mu nekk journée bu métti, mu yóbbu ko arène nationale.
Dëgg la.
Est-ce que tey xam ngeen li leen di xaar si bés bi ngir promoteur bi am satisfaction, waaye amateur yi dagg seen billet ñëw ngeen mën a am satisfaction?
Non, loolu dinañ kontaan. Démb boo ñëwoon open press ba, di nga xam ni am na neneen nit ñuy indee. Waaw, ñun dañoo dëkk koñ boo xam ne koñu làmb lañ dëkk. Man Parcelle laa dëkk, mais unité 13 bu ma dëkk koñu làmb la. Waxoon naa la ko, naa la ko waxaat. Koñ bu ma dëkk, su ma bu dul man sax, beneen mbër bu fay ngemboo sax, da ngay nekk mbër. Ñoom dañoo mun yóbbu làmb, dañoo mun yóbbu mbër. Dañuy ñaan rek Yàlla na Yàlla sotti yéene rek. Yàlla baax na.
Loo koy wax moom? Parce que moom am na lu mu la yóbbante, xam naa ne bu duggee di nga ko seetaan, waaye yow loo koy yóbbante?
Dëgg la, man lu ma koy yóbbante mooy na teel a ñëw. Daaj.
Waxal ak moom, Kaw Gourdin.
Kaw Gourdin, na nga teel a ñëw. Kon loo yow loolu rek nga am si làmb ji. Teel a ñëw rek nga am si làmb ji. Nee naa la yow bul def dara, su la neexee nga ñëw rek, ñëw rek laa la sant. Ndax soo ñëwul bis bi du neex. Ñëwal rek te Yàlla rek tax nga ñëw nag, nga xam ne ñun écurie sàkku xam-xam lañ bokk. Chaque jour dañ koy dem wuti. Sàkku xam-xam laa bokk, chaque jour dañ koy wuti. Waaw, heure bu ñu xëyee dañ koy wuti.
Heure bu ngeen xëyee dañ Kon amateurs yi ak supporters yi daal mën jox rendez-vous.
Waaw. Ñëpp Na ñu ngi leen di jox rendez-vous dimanche. Di si ñaaxaat nag waa écurie bi. Sàkku xam-xam bi, di leen si woowaat, di leen si woowaat. Nee naa leen du ma si mos a jugee, dama leen si woo, di leen si woowaat, di leen wax ni combat bii nii seen combat la. Combat bii nii combat waa Parcelle la. Combat bii nii combat waa Unité 13 la. Di woo sama boy nag saraxi, di leen wax ni combat bii nii seen combat la. Waa dal jàmm bi, mobilisation bu amul fenn laa bëgg a yóbbu arène nationale. Kon ñun demoon nañ fa rek, mais danoo nuyoo. Mais bii danoo bëgg ñu fay ñu. Mais danoo demoon nuyoo fay ñu, bii danoo bëgg ñu fay ñu. Dañuy bëgg nag ñu ngeen yéen ñëpp ngeen ñëw mobiliser làmb ji. Mu ñëw neexal ko, suñu borom may ñu ndam, ñu feete ko biir Parcelle. Bu neexee suñu borom, ñu dem xooliwaat leneen, ndax ren danoo bëgg a bëree, bëreewaat, bëreewaat. Waaw.
Da ngay woote waat wala woote bi doy na?
Non, woote bi moom doy na. Bu làmb ji jeexee rek dinañ gërëm ñu ñu war a gërëm ñëpp. Sama gars yi nekk Kaawa nag, ku si mel ni Karim da ciy jàpp bu baax a baax, grand Ousmane ñoom dañ ciy jàpp. Sama président Ablaye Camara, gis naa nu mu ñuy taxawoo, matériel yii nii yëpp moom moo ñu koy yónnee. Maa ngi koy gërëm di ko santaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di si sama grand frère, sama lépp. Muy building ma, maa ngi koy woowaat tamit si combat bi, di ko wax ni moom sama grand la, sama lépp la. Dara mënuñu boole. Moom xam na, man xam naa, suñu borom xam na. Yàlla na Yàlla sottili yéene rek. Di si woowaat nag sama benn nit, sama doom yaay am Messi. Combat bi seen combat la. Lin Para, borom Espagne, combat bi seen combat la. Maya Diouf, borom Italie, combat bi sa combat la.
Dama bëgg ngeen jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Combat bi nii dama bëgg ngeen jàpp si bu baax a yéen waa Parcelle, autorités yi nekk Parcelle yëpp. Moustapha Kane, gis naa taxaw bi, mais yàlla na Yàlla yokk mën-mën ni rek, Yàlla baax na.
Jaajëf.
Jaajëf waay.
Champion, ziar nañ la.
Oui, jaajëfatee. Sama waay, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax, Bokar, yow tamit. Di la jaajëfal, di la dalal jàmm tamit fii nii si suñu écurie. Di la wax dalal jàmm. Waaw.
Tey ñu fekk leen ak seen doom ndey rek, maanaam seen naataangoo, ngeen bokk écurie bi. Naka ngeen di dundee ak moom, seen relation?
Waaw, ndeysaan, fii moom dund bi ñuy dund, dañuy dund, xam nga, comme ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Loolu moo am fii nii si école bi. Écurie Birahim Ndiaye amul tête de file. Amul mbër bu mag, amul dara. Ñun ñoo fi nekk, nekk ay xale, bokk ndey bokk baay. Di xàccandoo, di dóorandoo, di jàppandoo, di bàyyeendoo. Xam nga li ma la wax, képp koo xam ne am na fi làmb nag, combat wu ñëpp lay doon. Instant bi nii combat 2 Ziga bi nii, 2 Ziga mooy dugg si biir géew bi bëri de. Mais ñun ñëpp am combat. Fii ñëpp dañoo am combat instant bi nii. Parce que dañoo am làmb le 12 janvier incha Allah, muy dimanche bi nii. Ñuy ñaan Yàlla rek mu yóbbu ñu seeg jàmm ak salaam. Yàlla may ñu ndam lu sedd guy si kaw Kaw Gourdin incha Allah rabbi, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Pour yow tey naka lan la war a mun a andi pour daan Kaw Gourdin? Parce que Kaw Gourdin du mbër bu ndaw, 10 combat la def.
Waaw, li mu war a mën a andi yëpp instant yi nii daje na si moom, macha Allah. Lenn rek moo si des, mooy Yàlla moo si des. Te ñoo ngi koy ñaan bu bés baa mu may ñu ndam. En tout cas li mu war a liggéey yëpp liggéey na ko, li ñu war a préparé préparé nañ ko. Te ñun ragaluñu dara. Kaw Gourdin boobu noonu tiituñu ko, lijjanti wuñu ko. Te bu arbitre sifflé moom dina xam ne sax du ñun ak moom. Gis nañ ko bu baax, seetaan nañ ay lambam, fekk nañ ko adressé Ngor itam muy bëre. Xam nañ ko, xam nañ li mu mëne lan la. Mais en tout cas ñun li ñuy préparé préparé nañ ko, te ñoo ngi ko denc suñu biir xol, te bu arbitre sifflé dinañ ko won forcé, xanaa mu nangu.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëfatee Bokar, yow tamit ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax. Jaajëf.
Acca agogo, ziar naa la.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Ginnaaw bi ñu la encouragé si sa combat bi passé.
Waaw.
Di la jaajëfal.
Waaw.
Di la nuyu rek.
Waaw, maa ngi lay fay, di rafetlu seen teewaay fii. Wax dëgg Yàlla ngeen seet si ñu, ndax ñun ngeen seet si. 2 Ziga moom mu ngeen ko seet si kenn si mbooloo mi rek, ba ngeen ko seet si dafa mel ni ñun ñëpp ngeen seet si. Parce que loolu lañ sekk. Wax dëgg Yàlla, comme na ko Mori waxee, fii amul tëdd fil, fii ay morom rek a fi nekk. Wax dëgg Yàlla, tey écurie bi boo xoolee lii la, xëy na ku mel ne ay ñoom Youssou Ndiaye, ay ñoom Boy Diop ñoo teewul tey, te dañoo nekk si te mais ay ñoom Brise ak xam nga ñoom Mori tey écurie bi tey képp ko am combat rek, boo amee combat, moo nekkee si combat, yaay patron bi. Jamono yi ngay nekk si combat, sa combat jub si, yow yaay patron bi. Mais bu weesoo loolu, ñun ñëpp ay morom lañ. Amul tëdd fil, amul leneen. Bu ñëwee entraînement, Brise mi bu leen nee tey dine lañ jëm, dine lañ jëm. Bu nee géej lañ jëm, géej lañ jëm. Ñun noonu lañ nekkee. Te bu ñu demee entraînement, Sonatel 2 mi buy diriger, mu baax ak mu neex ak mu bon ak ñun ñëpp loolu la ñuy def. Donte nag dinañ toog xam ne carrément kii di pare combat am lii la soxla. Bu ñu demee moom ci loolu lay liggéey. Waaw, di waxaat nag, wax dëgg Yàlla, écurie bi du écurie bu ndaw ci biir parcelle gii. Mais wax dëgg Yàlla ñu ngi tàllalaat suñu loxo autorités yi nekk ci biir parcelle gi. Ñu ñëw gëstu ñu ndax ci lañ bokk. Écurie bi du écurie bu ndaw ci biir parcelle, mais dafa am détails yu bëri yoo xamante ne ñun soxla nañ ko. Te soxla nañ ci mairie bi si boppam, ndax am na détail amuñu fi ñu entraîner déjà. Boo xoolee fii la ñuy ñëw, wala léeg-léeg ñu dem dina. Dañuy teel a ñëw bu dee entraînement bi géej la, parce que dafa sedd. Boo teelul ñëw doo entraînement bi nga war a entraîner dëgg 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 dëgg. Bu dul loolu tamit, buñ soxlaa contact dëgg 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 dëgg, dañuy dem feneen. Parce que géej gi dafa sedd, am amaana nga gaañu. Tey ñu gis Moussa Sy jox Rock Énergie fu ñuy entraîner. Man sama côté man kese loolu ma rafetlu ko. Wax dëgg Yàlla, ndax war na ko def. Mais écurie Birame Ndiaye sàkku xam-xam du écurie bu ndaw si biir parcelle. Ñun loolu dañ koo soxla. Buñ koy soxla boobu yàgg na. Te wax dëgg Yàlla ba léegi amaguñ ko. Te ñun ay xale lan. Wax dëgg Yàlla ñu gën ñoo jàppale waat, gën ñoo encadré waat, ndax encadré ñu jafewut. Wax dëgg Yàlla, ndax ay xale la yu bëgg lu ñuy def. Ba pare booloo nekk benn. Wax dëgg Yàlla, mais kontaan nañ lool nag si seen teewaay gi, wax dëgg Yàlla. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla may ko ndam moom 2 Ziga. Ku muy bëreel xam nañ ko. Ku muy bëreel xam nañ ko. Barki alxuraanul karim, pare na préparation boo xamante du pour sax Kaw Gourdin. Barki yonent Yàlla Mamadou. Ndam nag Yàllaa ko yor. Ndam Yàllaa koy joxe. Waaye billaahi, avant saison bi di ibbi lañ commencé préparer suñu combat yi ñun ñetti ñii. Lu ñu pare si combat yi laa la wax. Du sax pour Kaw Gourdin. Moom gàtt na si loolu. Comme ni mu gàttee moom. Billaahi wal kitaabi.
Du ça pour Kaaw Gourdin, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla defal ko sutura si kàttan Yàlla.
Kon loo koy conseillé rek si combat bi?
Kan, 2 Ziga?
2 Ziga.
Waaw, su boobaa tamit dinañ ci waxtaan ak moom, ndax am na loo xamante ne nii bu dee conseil buy jàll fii si télé bi la, mën naa koo wax.
Potum biir nekk.
Man li ma voilà li si topp nag suñu biir la. Mais li ma koy njëkk wax instant bi nii, ci jamono ji ñu toll nii. Waaw, na dallu rek. Wax dëgg Yàlla, nay noppalu rek. Ñu muy àndal nañ ko may jàmm, jàmm tuuti rek. Na ko sarax yi may jàmm tuuti rek. Muy noppalu. Na dallu quoi, moom instant bi na bàyyi lépp nay maanaam. Lu muy def na si lekk ëpp ak del ak nelaw. Wax dëgg Yàlla, man bu dee conseil la boo xamante ne buy génn si télé bi fii, mun naa joxe boobu. Li si topp nag ñun suñu biir la, wax dëgg Yàlla.
Jaajëf. Brise sax dañ ko gëj a gis, Brise.
Waaw, maa ngi nii.
Foo réer?
Bàyyiwuma de.
Ah.
Maa nekkoon saaku yi rek, waan génnaat naa.
Ah, mais Brise nag, ziar nañ la.
Waaw, yow lay delloo siyaar wér a wér.
Waaw, seen mbokk rek war a jub bés dimanche, xam naa li si des bëreetul.
Waaw, bu des bëreetul. Tamit waaw, di waxal des bëreetul ah. Di ko ñaanal tamit. Waaw, moom wax dëgg Yàlla, ku yaru la. Waaw, amul benn problème. Wax dëgg Yàlla, foo ko gis ay bëñam nga njëkk seen. Waaw, léegi des mooy ñaanal ko Yàlla suñu borom rek, Yàlla suñu borom yor ndam. Te moom ko. Te doyewu ko dara, ñoo koy ñaan dimanche. Yàlla ñu ko yombalal. Jox ko si kàttanu Yàlla mbaaxam. Waaw, di waat waa Parcelles gépp, di la wax seen doomay bëre. Waaw, waa Parcelles gépp. Di waat Birame Ndiaye tamit si làmb ji. Di wax soxla nañ teewaayam, na ñëw.
Père Birahim.
Waaw, parce que combat yi, wax dëgg Yàlla, combat yi dëgg ma lépp. Amul benn combat bu ci bëggul waan, rawatina bii. Bii mooy dimanche bi. Kaw Gourdin lu ma koy wax bëriwul. Fii moom nit moom munoo rëy rëy dàq mun bëre mun bëre mun bëre ba soo ñëwee sax xam-xam. Barke Yàlla da ngay lem, parce que fii fi nga gis ni champion bu nekk jaar na fi. Champion laa wax bu nekk jaar na fi. Te soo fi ñëwee, soo contacté tey wala nga contact suba, troisième jour bu day ñëw. Kon xam ne kon ñu mbër jaaxal ñu. Mooy li nga wax moom jour moom, Yàlla suñu borom na ko bàyyi xelam. Bàyyi ko ak kii moom kenn du ko conseillé. Bu dëgg Yàlla, waaye topp nañ ko fépp. Deux Ziga moom kenn du ko conseillé.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, dañ koy ñaanal ndam incha Allah si kàttanu Yàlla.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wan Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, li lu ñu ci wax bëriwul gaa, ñu nuyu ñëpp, di nuyu xam nga Père Birame Ndiaye nga xamante ne mooy lépp. Waaw, di bëggee gaa yëpp, di ñaanal 2 Ziga combat bi mu jëm, Yàlla may ko si ndam. Di wax waa Parcelle nañ génn di si jàpp, xam nga, parce que 2 Ziga boo amee ndam, ndamu Parcelle du ndamam moom kese. Kon waa Parcelle nañ génn di si jàpp, ñu ngi ciy jàpp sax, mais nañ gën a génn. Waaw, dooleel ko daal, man loolu laa amoon lu may wax.
Ay ca mbokk, Wolof Njaay moo ne ko footal mbëtt rek rootil bar. Dégg ngeen ñaari mbëri, ku si nekk li mu wax moromam. Kon ñu leen jox dig daje rek bala 12 sa arène nationale.